Nga tey jii Saay yéen seen affaire yooyu, yow ci Ousmane Sonko nga far.
Xanaa lu mu la jox moo duun rek.
Dama lay saay Sonko la.
Non,
Oui ma, yéen ñaar la, mbéjum kanam borom a koy fajal
Non, dama lay non
Waaw.
boppam. Yéen ñaar la, seen yoon newu ci, ñoom ñaar la, voilà.
xam nga, non, may ma, non, may ma la. Xam nga moom daf ma accusé ni ma président daf la jox.
Waaw.
Ah d'accord. Non, man accusé wu ma la maam.
Man dama la xam nga man dama commencé fi. Non, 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 déglu.
Dañuy waxtaan rek.
Non, dama lay non, mosuloo ñëw fekkee ñu may jox xaalis.
Dañuy waxtaan.
Da nga ko gis.
Non, dam la laaj, dam la ni, dam la ni, dam la ni.
Non, dama lay weeru koor nga nekk. Da nga gis ñu jox ma xaalis.
La xaalis weddi ni jox ñu
Non, damay poser question. Joxuñu ma mbiskit laa la wax.
ci weeru koor nga ne.
Barke yonent Yàlla Muhammad, joxuñu ma 100.
Yaa ko sañ de. Mais je dis tout simplement, je dis tout simplement que xam nga, non, dañuy waxtaan rek.
Leer na wala leer leer na? Télé laa nekk de, nekkuma sama kër de. Non, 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 grand, grand, bu ma dagg. Non, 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 grand, boo ma ku yor temps de parole bi.
Amul, dañuy waxtaan.
Non, non, ma non, non,
non, dañ leen di bàyyi.
Non, dañ leen bàyyi yéen ñaar. Non, non, dañ leen bàyyi yéen ñaar.
non, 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 na ma may sama temps de
Wax leen rek, waxal rek, amul temps de
Dañuy waxtaan
parole. Non, non,
parole, ñu dañuy xool.
rek.
non, grand, grand, may ma rek, grand, may ma rek. Boo waree wax
Bàyyi ko mu daaneel, Pape Matar, bàyyi ko mu
Waaw, aja
ba ngay wax
daaneel, waaw.
bismillah.
ba ngay wax dama noppi déglu la.
Non, yow kay raconté nga sa vie pendant 40 minutes, ñëpp toog di la déglu.
Man dama ni ma non, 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 man sa waay non, sa waay dama waaw même ma yeggali.
Te li nga doon wax léegi si sa papa dafa am solo parce que da nga ni sa papa dafa la inculquer ay valeurs. Tey ana valeurs yooyu, Mame Ngor?
Waaw, non, même valeur yi.
Dëgg bi nga doon wax ak principe yi nga xamante ne da nga ko doon wax.
Yow saay
Parce que tey boo toogee ni Sénégal ndaw yi dañoo toog dañoo toog bëgg lu yomb di laaj ay bool ak yooyu.
saay waxuma Sénégal benn ndaw fii, dama ni yéen dama la yéen gis nga ñuy capacité ban, xam nga lan la ñu am, xam nga lan la ñu am, xam nga ban.
Non, loolu c'est pas important. Pastef nga bokk ak yooyu, c'est pas important.
Non, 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 saay, non, non, saay saay dama lay wax saay man maa yor saay man maa yor temps de parole wala moom moo yor temps de parole?
À supposer que ma bokk Pastef sax, am naa sañ-sañ. Non, dañuy waxtaan.
Non, da ngeen di waxtaan.
Non, ça man maa leen bàyyi yéen ñaar.
Non, non, su fekkee loolu ma jóg dem sama yoon.
Non, da ngeen di waxtaan.
Non, non,
Non,
Non, non, non, non,
non, man
non, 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 doo def
non,
bëgguma loolu.
loolu.
Non,
Na ma may ma wax, après moom mu wax
non, defal ndànk rek, defal ndànk.
waaw,
waxam.
Waaw, léegi bàyyi ma Pape Matar,
Non, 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 man bëgguma loolu. Bu ma
mais
Pape Matar,
dagg, man
na nangu.
Pape Matar, d'accord, s'il te plaît, may ma.
werante wu ma, werante wu ma.
Waaw, dañuy waxtaan rek.
Léegi vas-y, bàyyi mu daaneel nga jël.
Saay saay eh saay
Mais day nekk fii di raconter sa vie,
Non, maa la ñaan,
saay saay
man lii, man la.
Pape Matar, maa la ñaan,
saay
Ah, aca.
calmel mu continuer nga ñëw.
saay dama bëgg wax
Ah
Vas-y.
man xam nga lu tax may raconter sama vie?
ah.
Vie bu normal laa am. Mosuma sàcc, mosuma def njubadi.
Waaw, non, loolu beneen débat.
Loolu dama non, déglu ma la, dama bëgg non saay saay dama bëgg nga déglu ma saay saay.
Loolu boo ko defoon tamit yow la engagé, Mame Ngor. Loolu ça n'intéresse pas beaucoup les Sénégalais. Tey xam nga lan moo ñuy fii indi?
Non, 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 saay dama saay bitey bitey
Waxtaan ak Sénégalais yi ci lu leen di jàppale, lu leen di jëmale
Léegi
Pape Matar, xaar ko
kanam.
Pape Matar,
bitey
Mais pas la vie des
mu daaneel. Pape
léegi Pape
gens,
Matar, bàyyi ko mu daaneel.
Matar,
ça n'intéresse pas les
bitey bitey
Pape Matar, Pape Matar, uy
Sénégalais.
bitey bitey
ma. Léegi bàyyi ko mu daaneel, Pape Matar, nga ñëw. Vas-y, Mame Ngor.
bitey dama lay wax benn affaire.
Waaw, vas-y, vas-y.
Non, dama bëgg nga déglu ma bu baax ma la Sénégal yi ñuy seetaan. Man ba ma dee wax fii da nga ni ma yaa Xrum Xax yéenay toog. Nga woo ma, ma ne la dinaa ñëw. Ok, xam nga waxuma woon Pape Matar Sarr ngay toogal. Te pourtant xaw ma bi ma ñëwee dama toog di waxtaan ak moom. Man dama bëgg bu ñuy def non, xam na laa bëgg, xam na laa bëgg.
Mais arrêtez sa victimisation bi. Gis nga man aussi ba ñu may invité.
Non, non, saay
Bi dee bu nekkee loolu la, bu nekkee loolu la, ku nekk mën na ligne quoi.
Non, xam nga may ma tuuti, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît.
Arrêtez sa yii quoi, ñu waxtaan. Non mais quand même, non, ku nekk
Mame Ngor, xaaral, xaaral, xaaral,
bitey
mën na fii parce
xaaral,
non, bitey
que ñëpp
kenn du wax, man maa wax, maa jël kàddu gi, taxawal.
bitey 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 xam na laa
non,
Waa, xaaral,
bëgg.
jugee ma sama kër ñëw toog fii aussi.
man maa jël kàddu gi, Mame Ngor,
Bitey bitey
Quand même, arrêtez waay.
Mame Ngor.
bitey non, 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 bitey dama bëgg nga déglu bitey bitey déglu ma, bitey
Non, dama bëgg, non, non, xam nga lu ma bëgg. Non, xaaral,
Kenn daggu ko.
déglu ma ba pare.
waa, d'accord.
Non, non, man maay gan
Non, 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 il faut
Yéen ñaar ñëpp ay gan ngeen.
gi. Non, non, déglu ma. Waa d'accord.
D'accord.
Xam lan laa bëgg. Non, non, bitey non, bitey déglu ma wax la.
Uy ma, Mame Ngor, yéen ñaar ñëpp ay gan ngeen. Acca, vas-y.
Bitey da nga may déglu ma wax ba pare.
Waaw, vas-y, vas-y, vas-y.
Xam nga lan laa bëgg?
Aha, vas-y.
Man yebuma kenn, kenn du ma yeb.
Ah, vas-y.
Est-ce que comme la man kenn du ma yeb.
Mais fii ay yabaate amul fii, Mame Ngor, dañuy waxtaan rek.
Non, dama la bëgg, non, dama la bëgg expliquer. Dañu ñëw fii pour def émission.
Dañuy waxtaan quoi. Non, vraiment, bu ñu jël débat bi di ko
Su fekkee ne dañ fi nekk di
Waaw,
yóbbu ci
werante, ma dindi
d'accord.
yeneen wax yoo
Non, non,
caméra bi dem sama yoon.
xamante ne amul sens.
Man affaire yabaate yi kenn du ma ko def.
non, kenn du la yab. Uy ma, uy ma, uy
Non,
Ok?
ma,
non, booy wax ay yabaate di
Non, non,
xoolal, kenn du la yab,
joxoñ ay nit.
non, man bëgguma sa affaire yi.
kenn du ko yab.
Wuy ma, Mame Ngor.
Non, dañuy waxtaan,
Mame Ngor,
Man non,
dañuy waxtaan.
uy ma,
Non,
Mame Ngor,
s'il vous plaît,
dañuy waxtaan.
Mame Ngor, affaire yabaate du fi am.
Mame Ngor, s'il vous plaît, Mame Ngor,
Affaire yabaate du fi am.
non, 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 c'est que dañuy wax, waaw, même ma wax ma yegg
Non, non, affaire yabaate du fi am.
Mame Ngor, s'il vous plaît.
waxuma ak moom.
Waa, xaaral, xaaral, moom dina la may, mais s'il vous plaît, Mame Ngor, Mame Ngor, Mame Ngor, fii kenn du fi yab kenn, Mame Ngor.
Ok? Voilà. Non, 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 man bëgguma affaire yooyu. Non, non,
Waaw, voilà. Affaire yabaate du fi
Yaa ngi may dégg?
non, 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 man non, c'est que ça
am.
Vas-y,
Mais rus leen ñu ñuy
wuyu ma.
s'il te plaît, Mame Ngor, yow tam.
seetaan boog, s'il vous plaît, yéen tamit ñëpp ñuy seetaan.
Gomis, Gomis, Gomis,
Mame Ngor, Mame Ngor.
Waaw.
Gomis, man dama lay wax benn affaire.
Waaw. Waaw.
Man du ma yeb kenn,
Voilà.
Waaw.
mais kenn du ma yeb.
Non, kenn yabu la fi, kenn yabu la fi, kenn yabu fi kenn.
Ok? Non, non, mais non, dañuy waxtaan, non, dañuy waxtaan, dañuy
Voilà,
Waaw, d'accord.
waxtaan, xoolal.
vas-y.
Non, dañuy waxtaan.
Waaw, d'accord.
Waaw, mu yeggali, voilà,
Non, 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 dañuy
Waa
bàyyi leen ko mu
non.
léegi àggalil.
yeggali.
Gomis,
Waa léegi àggalil.
Léegi àggalil, vas-y, àggalil.
non, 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 xoolal.
Waa léegi àggalil.
Waaw,
Àggalil.
Léegi vas-y, àggalil, voilà.
voilà. Xam nga man dañ ma invité fii ci plateau bi.
Waaw.
Ok? Ni ma diw ngay toogal fii. Man werante wu ma, xuloowu ma. Moom su ko neexee mun na
Mais benn la rek, benn la rek, mon frère.
Benn la rek.
wax lu ko neex. Suy wax billaahi du ma ko dagg, du ma ko wax dara.
Acca, vas-y, waaw, vas-y, moom du la dagg.
Mais man xam nga lu ma gën a bañ? May wax ku may ruubeeg yooyu, man bugguma yooyu. Dañuy waxtaan ay raconter sa vie ak ay vie. Man vie bu correct laa am, moo tax ku am vie bu correct raconter ko.
Non, et puis dañ ko posé question,
Est-ce que comprendre
Mais vas-y rek,
Nga dem wut sa ay vues.
Xanaa du si yow nañ koy wutee de, mais c'est quoi ces choses là quand même?
Est-ce que comprendre Est-ce que comprendre?
Il faut que ñu respectante quoi.
Pape Matar, Pape Matar, après nga wax.
S'il te plaît, Pape Matar, Di nga jël sa kàddu.
Pape Matar, après nga wax.
Pape Matar, s'il te plaît.
Mame Gor.
S'il te plaît, Pape Matar.
Attends, eh Mame Gor. Eh, non, eh, uy ma.
Pape Matar.
Pape Matar, Pape Matar.
Pape Matar. Pape Matar.
Pape Matar, après nga wax.
Su ma la joxee kàddu, kenn du dagg.
Bàyyi ko, voilà.
Bàyyi ko moom mu dem, bu ko kenn dagg.
APR lan moo Duggandoo ko.
Vas-y, Mame Gor. Mame Gor, vas-y.
APR, waaw.
Saay téléspectateur la, waxatuma.
Non, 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 parce que munoo nekk invité bañ a wax Mame Gor, loolu mënul nekk.
Non, Mame Gor, Mame Gor.
Mame Gor, uyu ma. Mame Gor, s'il te plaît, may leen ma, may leen ma.
Bon, léegi may ma.
Léegi may non, may ma tuuti rek, may ma affaire May ma.
Non, yow may ma. Yow yaa may may.
Vas-y.
Xam nga, gis nga, Mame Gor, man defe naa ne dañu nekk ci plateau boo xam ne day am faw mu am contradiction. Man mun naa wax loo xam ne du neex Aliou Sow, Aliou Sow du ci ànd. Moom mu tontu. Xam nga, il faut que yow waxal sa wax. Lépp nañ ko def. Pape Matar, yow tamit nga bàyyi ko moom mu wax. Bu waxee ba pare, yow nga jël. Amul benn problème, jarul la ba sax yow nga naan da ngay kii gedd bañ a wax. Waxal, kilifa nga, waxal. Voilà.
Gomis.
Ok.
Voilà.
Xam nga lan laa bañ? Man neew ma kii sànq ba tey ñu ngi wax. Ma waxee mu roof ñu waxante. Xam nga lan laay bañ? Ay raconter ta vie. Xam nga raconter ta vie mooy comme da ngay fen rek.
Non.
Man kenn ma wax yooyu.
Mais xanaa da nga déglu
Affaire non, dama lay wax, non, bëgguma yooyu man.
Pape Matar, Pape Matar, s'il vous plaît.
Dama lay wax. Man dama la respecté.
Bàyyi ko mu daaneel.
Pape Matar, bàyyi ko mu wax.
Jox la cër.
Waaw, après ñu jox la
Man yooyu kenn du ma ko def.
D'accord.
Non, damay wax. Non, non, saa yi non, dañuy waxtaan.
Ñun ñoo la ko laaj, nga wax.
Xam nga man dama bàyyi suma kër, Tëngéej laa jógee.
Dëgg la.
Daw 28 kilomètres ñëw fii.
Dëgg la.
Par respect. Saagawuma kenn, xasuma kenn. Man du ma toog ñu naan man tu racontes ta vie.
J'ai jamais dit ça.
Pape Matar, s'il vous plaît, Pape Matar.
Loolu nga wax
Mais dama koy leeral li ma ko wax, peut-être loolu da koo métti.
Après di nga am occasion.
Da koo métti, bàyyi ma leeral li ma ko wax.
Waa léegi.
Bàyyi ma leeral ko li ma ko wax.
Léegi bàyyi ko mu leeral pour ngeen jubóo, nga xam ne waxu la loolu.
Dama ko ni xam nga dama ko Dafa wax may interagir ci ay argument am. Mu ni ma bàyyi mu yeggale. May ko non, non, du ma la bàyyi ngay raconter toute ta vie. Wax nga 40 minutes di raconter ta vie.
Ok.
Loolu c'était pas péjoratif. Raconter sa vie ne du saaga. Wax la da ngay góor. Je t'ai pas dit que ni da ngay raconter sa vie ci sens boo xamante ni dafa péjoratif pour saaga la wala pour manquer de respect. Mais yaa ngi incité sànq ba tey naan dañu lay invité. Mame Gor, duñu lay invité. Dama Cheikh Niass jëlee téléphone am woo ma ni ma Pape Makhtar, boo ñëwee ci plateau bi man la, yow la ak Karim. Ba mu ñëwee gisuma fi Karim, si studio bi laa doogaay xamee ni Karim dafa désister. Donc nu ñu la invité nga bàyyi sa yitte, bàyyi say soxla. Man noonu laa bàyyi sama liggéey, bàyyi samay lépp ñëw toog fii. Te ñëwuma fii pour manquer de respect qui que ce soit. Dañuy waxtaan, mais waxtaan foog mu am interaction. Sinon nga toog di wax mel ni kii gàmmu, bu ma paree man aussi ma mel ni kii gàmmu, loolu amul sens, du ci jëlee njëriñ. Mën nañu waxtaan, mun am contradiction, mais du tere ñu respectante.
De manière très civilisée.
Man je pense pas que ñu war fi nekk di manquer de respect.
Dama lay wax, xam nga.
Mais boo amee ay préjugés ci man di ma naan Sonko nga ak yooyu noonu, parce que da ngay yaakaar ni que dama ñëw fi pour xuloo. Sànq ba ñu nuyoo rek nga ni ma way ñëw ma pour xuloo. Man je suis pas ici pour xuloo.
Grand, dama lay wax benn affaire. Gis nga man mi ngay gis nii, dama lay wax benn affaire. Man ñii ma yàgg a xam, xam nañ ni man bariwuma histoire. Dafa am ay mots yoo xam ni man du ma accepter nit di ma ko wax. Gis na tey ji dama lay wax, barke yonent bi, weeru koor lañ nekk. Bi tey mii moo tax ma ñëw. Man ay débat yi du ma si dem. Parce que da ngay fekk ay nit yoo xam ni waroo toog ak ñoom, ñu nga ñëw toog ak ñoom, ñu wax la loo xam ni waruñu la ko wax. Man kenn du ma dépassé, du ma dépassé kenn tamit.
Mais est-ce que c'est le cas?
Waaw, mais même rek.
Est-ce que c'est le cas? Parce que yenn insinuations yi aussi.
Non,
Non, non, nañu respectante quoi. Parce que aussi non, nañu respectante.
Mame Gor, dama laa ñaan Yàlla.
Nañu respectante.
Mame Gor, xaaral ma àtte, xaaral ma àtte, dimbali Non, di nga wax, di nga wax, Mame Gor, s'il te plaît, billahi.
Li muy wax aussi man mënoon naa ko wax.
Waaw, léegi mën nañoo avancer, s'il vous plaît.
Mame Gor, Mame Gor, billahi wallahi taala, Pape Makhtar mi bi nga commencé wax daf ne dafa rafetlu, xam moom naa ko njëkk a sax interpellé ci loolu, mu rafetlu li nga wax.
Non, xam nga la Ay tu racontes.
Waaw, non, peut-être waxin la.
Incompréhension la, Mame.
Incompréhension la, waxin la.
Maanaam duñu
Da ngay nettali sa àdduna boog bàyyi.
Waaw,
Dindi naa français bi.
Waaw, Wax ko ci wolof léegi pour mu comprendre peut-être.
Xam nga boo yemee cinquième aussi, boo yemee cinquième aussi, bu ñu la làqee nasaraan da ngay jaaxal. Mais li ma wax du saaga. Dam la di xam nga cinquième la yam, jàngam soxul te daa dëgër fit.
Gis nga mi ngi lay tooñ, xam nga ne kii sa copain la.
Gis nga bu yàq débat bi ay affaire de def débat yooyu doon
Non,
Yow Mame Gor, Baye Fall nga, bu dugg ci yooyu. Yow
Mame Gor Baye Fall la, Baye Fall bi dafa réer léegi.
Non, xam nga dañuy waxtaan. Xam nga man, yow si sa bopp, xam nga ni man du ma nitu ay.
Baaxul sax.
Man du ma nitu ay. Chaque jour que Dieu fait, télé laa nekk, ay télé dañ may woo ba sonn, ay affaire, ay débat yi ama jot. Man bëgguma sax gën télé saay, parce que man wutkatu mooni laa. Suba 7 heures laay yeewu dem gànce ji mooni. Man awma temps.
Non, ma seedeel la, maa la forcé pour nga ñëw.
Dama lay wax.
Ma seedeel la loolu, ñu continuer.
Voilà. Léegi nag ñëw naa, ñuy def émission, moom keneen ak keneen, ku nekk am nga droit far fu la neex.
Voilà.
Man li may wax ci jeunesse bi, xam nga da ngay toog yenn saa yi ñu wax ay wax yoo xam ni Nit mën na ko dégg ñu ne Mame Gor dafa attaqué jeunesse bi. Man attaqué wu ma jeunesse bi. Dama ne àddina soo xëyee da nga war a dem sabablu ji, mais booy toog di xaar lépp ci état, état mënul jox ñëpp. Même États-Unis gee nga xam ne ñooy première puissance mondiale, am na ay chômeurs. Saa yi nañu waxante dëgg. Est-ce que comme la gouvernement nag, président yéene bu baax la mën a am, mais yow même si sa biir njaboot mën nga am doom boo xam ne day xëy naan sama papa Yàlla bu mu am dépense, te pourtant boo amul dépense moom du añ de. Mais yéene wu la dépense bi. Donc nag ute nag bopp, rawatina nag ku yor gouvernement, tànn fu nekk, région bu nekk nga jël fa nit.
Man li ma doon wax rek, parce que en fait bu ma déggee ñu ni ndaw yi peut-être dañu sababluwul, peut-être dañu ignorer réalité.
Waxuma ñëpp.
Waaw, même bu dul yow sax, ñu koy wax ñëpp. Peut-être dañu ignorer réalité yi, parce que aussi xam nga bërki dem rek am na ay ndaw yoo xamante ni dañu doon nekk ci pêche bi. Ñooñu seen activité yëpp bañ juddoo ba ñuy toll li ñuy toll, xamuñu leen loolu dem géej. Mais bu ñu demee géej fekkatuñ fa ressource. Sénégal xam nga dafa amoon plus de 300 espèces ci géej gi. Ñu jël di signer ay contrat, di jël di jox ay accord de pêche, ba léegi accord de pêche yi amatul. Ñu dem ci chinois yi, xam nga lu ñuy def léegi bi tey? Chinois yi ak Sénégal amuñu ay relation ci affaire ay accord de pêche ci ay affaire maritime. Dañ leen di defal nationalité. Gaalu chinois yi bu ñuy napp day mel ni gaalu Pape Makhtar Diallo.
Mën nga indi benn nationalité bu jox chinois, nga indi ko teg ko fi ci table ji. Wax dafa yomb.
Nationalité nañuy jox.
May ko mu daaneel, may ko mu après di nga am bàyyi, may ko mu daaneel, may ko mu daaneel. May ko mu
Critique dafa yomb.
Bàyyi ko mu daaneel de, Mame Gor.
Critique dafa yomb.
Bàyyi ko mu àggali nag, Mame Gor.
Non, Mame Gor, Mame Gor, déglu nag. Sànq da nga doon wax yow ngay kaas nga naan ne bu mu la kii, bu mu la dagg. Léegi bàyyi ko bu mu wax. Bu waxee ba après yow.
Non, man duma gedd.
Sànni na ma benn xeer léegi.
Non.
Waaw, après di nga ko Après di nga ko
Non, da ngay noppi nag. Da ngay noppi nag.
Non, ñaar ñi Ñaar ñi tey il faut ñu raak fii ci plateau mu neex.
Da ngay noppi nag.
Non, du xeer, xeer.
Xeer bi lay
Man loolu dérangé wu ma de, mun nay wax, ah, mun nay wax.
Mais les accords de pêche, c'est pas seulement avec les Chinois, léegi avec les 27 pays de l'Union.
Non, non, non,
Lay wax en fait, xam nga accord de pêche moom la ak Union européenne lañ ñoom convention yooyu nañu am, mais Sénégal amul ay convention ci affaire maritime ak chinois yi. Léegi pour ñoom ñu mën a napp ci géeju Sénégal, dañ leen di defal ay nationalité. Ba ci avril 2020 bii ñu jógee, dañuy jox plus de trois nationalités ay bateau.